Asalaamaaleykum Cheikh Ibrahima Sakho, ñu ngi lay déglu tey, nga wax ñu ci sa xalaat ci polémique bi xew fan yii nii. Xam naa ne xam nga ban la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu ñeen ñëpp, ku nekk ci turam ak santam. Di ñëw tey pour wax ci wax ji nga xam ni xew na fii ci dëkk bi, te mu nekk wax boo xam ni man sama bopp yàgg naa di ci wax, yàgg naa di ci def ay jotaay yu bare. Ñi doon nekk man xam nañ ni bare na lu ma ci doon wax. Maanaam wax bi Moustapha Diakhaté wax comme moom la ci mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom ci boppam sax bi mu demee ba gis ni def na si njuumte, dafa jéggalu, jéggalu na boroomam, jéggalu na tamit jullit yi. Kon fi mu ne du moom moo ñu tax a wax fi mu toll nii, waaye jàngat la ak jàngale la boo xam ni lu ñu jublu la ñun depuis ay ati at ñu ngi ciy wax, di ci jéem a yee jullit yi, ndax il faut que jullit yi ñu xam ni suñu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa bare trop ci téere diine lislaam yoo xam ni dañ ko cee sos, teg ko ci deru yonent bi ngir xeex bu ñu doon xeex yonent bi. Loolu pour ñu xam ko, il faut que ñu am jàngat ci diine ji, xam histoire, xam lan moo xewoon, xam lan moo amoon diggante waa kër yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak ña ñuy tuddee Bani Umayya. Bani Umayya mooy ñu mel ne que Abu Sufyaan, nga xam ni moom moo jiite woon xeex bi ñuy xeex yonent bi bi mu wootee ci diine lislaam. Moom mooy Muawiya ibn Abi Sufyaan, moom mooy Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyaan, moom mooy Hind, moom mooy dawlatul umawiya bi nga xam ni mi ngi tàmbale ak Muawiya ibn Abi Sufyaan ba keroog Yàlla di ko fi jeexal, te ñu nekk fi lu toll loo xam ni jege na 100 at. Bani Umayya dañoo defoon seen mission mooy wëlbati xalaatu jullit yi ci wutal yonent bi ay laago. Ñu tàmbali di ko jéem a wutal ay laago ci ay waajuram, wutal ko ay laago ci waxyu bi mu jot bu jóge ci boroomam, wutal ko ay laago ci doxalinam ak ay soxnaam, wutal ko ay laago ci baytaxam, wutal ko ay laago ci ay njabootam. Loolu il faut que nit ñi ñu xam loolu, ñu xam ni problème bi foofu la jógee. Bu ñu jiiñ kenn ku dul ñoom. Ñun nag suñu devoir mooy bu ñu jotee dara dañ koy seetaat, seetaat ko, nattee ko ak alxuraan. Bu fekkee ni dëppoo nag alxuraan, ñu mën koo nangu, bu dëppool alxuraan ñu bàyyi ko. Même bu fekkee ni sax dañuy wax ni que hadis bi bu wér la, ndaxte silsila bi baax na, ñi ko soloo baax na. Hadis wérul kese ci ñi ko soloo, dafa war a wéru ci maanaa bi, maanaam est-ce que dëppoo na ak alxuraan, est-ce que dëppoo na ak xel bi nga xam ni mooy yonent bi Yàlla njëkk yónni doomu aadama, mooy xel bi, mooy àla aqlu, mooy premier yonent bi Yàlla yónni nit, mooy aql, mooy l'intellect, moom mooy xelu doomu aadama. Lu nga xam ni xelu doomu aadama bu sellee, bu ko nattee, dafay gis ni lii taxawul, dañ ko war a rejeter. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Yàlla waxee ci alquran, dafa bokk ci benn njaboot boo xam ne Yàlla daf leen tànn depuis suñu maam aadama, ndax Yàlla dafa tànn Aadama ak Nuux ak njabootu Ibrahima ak njabootu Imrana ci kaw nit ñépp, ci kaw àddina bi yépp. Tànneef boobu Yàlla wax nag istafa, mooy lu ñu sellal, dañ ko tànn mooy sellal ko, amul dara lu nekk ci ñoom lu taq. Musuñu am wayjur boo xam ne dafa jaamu xërëm, musuñu am wayjur boo xam ni dafa nekk sax ku ordinaire. Wayjur yonent yépp dañoo sell ba ci aadama, ndax Yàlla daf leen a tànn, daf leen a segg. Dafa nekk benn lignée boo xam ni Yàlla daf koo segg depuis sa début ba.
Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, xalilu Rahman, Yàlla daf ko yónni mu nekk benn ci ulul azmi yi. Yonent Yàlla Ibrahima bi mu ñëwee, Yàlla daal koy may Ismail ak Ishaq. Ismail moo njëkk judd, après Ishaq. Ismail, Yàlla sant ko moom ak ndeyam ti Xaajara ne leen yóbbu ci bërëb boobu ñuy wax Màkka. Yàlla di ko wax ci Alxuraan, waadin xayru zi zar'in, bërëb boo xam ni kenn du fa bay, ndax bërëb bu sec la, amul ndox sax amul fa, kenn luñ fay bay amu fa. Yàlla jox ko mu yóbbu leen, bàyyi leen foofu. Loolu li ko waraloon mooy que Yàlla dafa am lu mu namoon ci boobu lignée, ci boobu njaboot, ndax dafa am lu ñu war a meññ foofu. Yonent Yàlla Isxaaqa di beneen branche bi, Yàlla daal ci soqi ay yonent yu baree bare bare. Mu commencé ci Isxaaqa, Yaquba ak al asbaat. Yaquba moom lañ doon wooye Israil, ci la Moussa jóge, Suleymaan, Daawuda, Isa ibn Maryam moo ci mujj. Yonent yi bare trop ci lignée boobu. Isa ibn Maryam moo mujj ci ñoom. Yàlla daal di koy làq mbindeef yi, yéegee ko ci boppam, denc ko ba keroog Yàlla di ko nam di nam mu ñëwaat fii ci kaw suuf. Beneen branche bi nga xam ne mooy bu Ismaïl, Yàlla daal fay am lu mu fa samp. Branche u Ismaïl nag moo meññ njabootu yonent bi ñuy wax Bani Hashim. Bani Hashim ci Xuraysh lañ bokk, ndax ci biir Xuraysh la Hashim jóge, ci biir Xuraysh si la Umayya jóge tamit, si moo indi Bani Umayya. Hashim ak Umayya nekk ñaari branche yu bokk fu ñu soqe ko, am lu dox seen diggante. Waaye duma wax ci Umayya fi mu toll nii, damay wax ci Bani Hashim. Bani Hashim ñoom ñoo donn yonent Yàlla Ismaïla, ñoo domb ay téere ak ay mbir yi nga xam ni ay relique, maanaam ay bagages yu mu yoroon yoo xam ni bagage yu am barke la, yoo xam ni dañ ko daan donn seen biir. Moo tax ñoom ñoo nekkoon ñi nga xam ni ñoom ñooy garder kaaba gi, ñoom ñoo yore woon aj bi. Ginnaaw ga bi arab yi dañu réer, ñu fàtte li leen yonent Yàlla Ibrahima ak yonent Yàlla Ismaïla jàngale woon ci tawhid ak wéetal Yàlla ak li ci des yépp. Ñi ci ëpp ci ñoom nekk ay jaamukatu xaram, wut ay asnaam di ko jaamu, jël ko sax dugal ko ci biir kaaba ga di leen di jaamu, di defar seeni yàlla di ko jaamu, comme ni Bani Israël la defoon ak Moussa alayhi salaam bi mu leen bàyyee foofu ba ñu jël nag wa ci ndigalu Saamiri yu ñu dem jaamu ko. Ñii tamit dañu réer. Waaye ci biir njaboot yonent Yàlla Ismaïla dafa amoon ñi nga xam ne dañ doon donn xam-xam bi ak mën-mën bi ak mbir yooyu ma la wax, muy téere yi ak yi nga xam ne moom la yonent Yàlla Ismaïla bàyyi woon. Njaboot boobu bàyyi woon, garde woon loolu nag, ñoom ñooy Bani Hashim, mooy maamu yonent bi. Ki doon loolu mooy Abdel Muttalib. Bi Abraha buuru Habasha ñëwoon ni dafay détruire Kaaba gi, Abdel Muttalib dafa wax nañ ko woowal doomam. Fekk amoon na 12 doom 12 yu góor. Mu ne nañ leen woowal doomam. Ku ñu indi mu ne leen du kii. Bi ñu ko indilee Abdallah, mu ne kii laa leen wax. Mu daal di ànd ak Abdallah, daal di yéeg ci kaw doj wi, montagne bi, daal di ni Abdallah mu def ñaan te na ko wax li mu gis yépp. Bi mu defee ñaan, kooku daal di gis ay picc am fu ñu jóge ñëw wër kaaba gi. Ñoom ñoo ñëw dal ci kaw Abraha ak ay soldaaram. Ñoom la ñuy wax tayran ababil bi Yàlla di nettali ci Alxuraan. Abdul Muttalib xamoon na ni que tayran ababil dañuy ñëw, ndax Abdul Muttalib wasi la woon. Li ñuy tuddee wasi mooy xujja lañu, maanaam ay tegtalu Yàlla la woon ci kaw suuf, koo xam ne dafa donnoon maamam yonent Yàlla Ismail, dafa donnoon ci xam-xam bi, donn tamit ci maam Ismail la bàyyi woon ci kaw suuf, mu nekk ci biir njabootam. Xadija soxna yonent bi, li tax mu nekk soxna yonent bi mooy que Xadija dafa nekk doomu Xuwaylid. Xuwaylid mi ngi bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo bokk donnoon ci nekk di garder kaaba gi, dañoo donnoon tamit ci yonent Yàlla Ismail. Kon sëy bi am diggante yonent Yàlla Muhammad ak Xadija, loolu mbir bu ñu xamoon la ba pare, Dañ ko xamoon ndax dafa am meññeef bu fa war a jóge. Nekkul rek affaire boo xam ni dafa tase nii par hasard. Dem nañu ba nettali ni que bi yonent bi bëggee takk Khadija, dañoo jox Xuwaylid sàngara mu naan ba màndi, comme ça mu mën a nangu. Yooyu yëpp Bani Umayya ñoo indi yooyu kàcc, inventé ko pour jéem a yàq njabootu yonent Yàlla Muhammad, seen réputation. Alors que moobu mariage, mariage la boo xam ne dañ koo xamoon ci téere yi. Xuwaylid ak Abdul Muttalib xamoon nañ bu baax ni ñaar ñii dañoo war a ànd ngir ñu mën a meññ Kawsara, muy Fatimatu Zahra bi nga xam ni mooy jur njabootu yonent bi, mooy jur a imma yi, a imma isna achar yi, 12 nga xam ni ka ca mujj mooy imaamul Mahdi yu bi nga xam ni yonent Yàlla Isa si gannaawam la war a julli, ndax Yàlla dafay dajale waat njabootu Isaaq ak Ismaïla ñu nekkaat benn ànd, comme ni mu defee woon ci début ba Ibrahima ak Ismaïla, bi mu amee Ismaïla ak Isaaq, ku nekk am na foo meññ. Ñaari meññeef yi, ka ca mujj ci meññeefu Ishaq mooy Isa ibnu Mariam dafa làqu, ka mujj ci meññeefu Ismaïl mooy imaamul Mahdi dafa làqu. Ñaar ñu làqu yooyu ñooy dajewaat aaxiru zaman, ñoom ñooy defaraat xeetu doomu aadama, ñoom ñooy indiwaat mbir yi seen place fu mu nekkoon, mooy imaamul Mahdi muy ñëw, Isa ibnu Mariam nekk ci gannaawam. Loolu moo taxoon ni Yàlla bàyyiwul affaire bi au hasard, Yàlla daf ko réglé. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay waajuram ñoo gënoon ci kaw suuf si seen jamono, muy Abdallah ak Aminatu. Ñoom ñëpp ay awliya u kamal lañu, ay wàllu yu kaamil lañu. Non seulement wàllu yu kaamil lañu, mais dañoo féete kaw wàllu yu kaamil yi, ndax def Yàlla def si ñoom, ndax leer gi jaar si ñoom moo tax, ndax si seen jëf la bokk, ndax doom si jëf la bokk. Te ki ëpp si daraja mooy ki nga xam moo gën a baax la ay jëf. Lii wane ne ko doom si jëf la bokk, Yàlla moo ko wax ci Alxuraan. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, bi mu ko Yàlla waxee ni Yàlla dina muccal sa njaboot, waaye doomam nekk koo xam ni dafa weddi. Bi mu weddee nag, Yàlla boole ko si ñi nekk ci gannaaw, Yàlla mbugal ko. Ya Nuux daal di laaj boroomam que moom si sama njaboot la bokk, te danga waxoon doo mbugal sama njaboot. Yàlla ni ko kii bokkul sa njaboot. Après lan la si Yàlla teg? Innahu amalun gayru saalih, moom nekkul jëf bu baax. Wut firiwul ni Nuux dafa am lu mu def moo tax doom ji mel noonu de, déedéet, doom ji moo def li war. Kon Yàlla dafa def Nuux, doom ji mu nekk jëfam, waaye jëf bi moom ci wax di doom ji, moom moo jë décidel boppam, daal di weddi li ko bàyyam wax, topp leneen. Moo tax Yàlla ni ko innahu amalun, parce que doom, nit bu defee jëf dafay nekk jëf ji, te doom tamit ci jëf la bokk. Loolu moo tax ñu ne boo fi jógee dara du la fekk sa bàmmeel lu dul say jëf. Moo tax yonent bi ne boo fi bàyyee doom bu baax mu lay ñaanal, daf lay fekk sa bàmmeel, parce que sa doom sa jëf la. Waaw, si sa jëf la bokk. Kon yonent bi jëfu Abdallah ak Aminatu la. Abdallah ak Aminatu mënuñu nekk ay nit yu ordinaire, mënuñu nekk sax wàllu yu simple. Ñoom ñoo féete kaw wàllu yu kaamil, parce que ñoom dañu nekk ay mbindeef yoo xam ni dañoo def jëf boo xam ni moo gën a baax ci jëf yi, parce que ñoom ñoo jur gën di mbindeef. Loolu il faut mu leer. Il faut que hadis yooyu ñuy génnee, hadis bi nekk ci Sahih Muslim di wax ni que yonent bi dafa ñaan boroomam pour mën a ziyaare ndeyam Aminatu, Yàlla nanguwul ko ba keroog mu nangu ko benn bés mu dem di ko ziyaar, daal di ñaan Yàlla autorisation ñaanal ko, Yàlla ni ko déedéet, doo ko ñaanal parce que deewul ci diine. Kooku ay kàcc la, hadis bi wérul. Même bu silsila baaxee sax, hadis bi mënta wér, wérul. Te kenn mënu ma indi lu wér. Dafa contredire dëgg, contredire alxuraan, contredire xel, contredire bon sens, contredire nite sax. Loolu kenn mënu ko sax, ku nite sax mënoo nangu ni loolu am na. Ñaareel bi, ñu ne yonent bi, bii tamit ci Sahih Muslim la nekk, ñu ne dafa am ku ñëw laaj yonent bi ni ko ana samay waajur? Mu ne ko say waajur ñu ngi safara. Kooku daal di wàññeeku, yonent bi woowaat ko ni ko sa baay ak sama baay yëpp ñu ngi safara. Xadis boobu tamit wérul. Nañu bàyyi di sukkandiku ci xadis yooyu nga xam ni jaarul yoon. Xadis yemuñu ko rek ci silsila bi dafa wér wala mi ngi ci téere sàngam, déedéet. Dañ koy segg jamono bu nekk. Hadis amul hadis bu wér parce que nit moo ko wax yaa 1000 ans wala 500 ans, déedéet. Chaque jamono, boroom xam-xamu jamono boobu dañoo war a segg hadis bu nekk, seet ba xam wér na wala wérul. Loolu responsabilité chaque jamono la. Waaw, jamonoy Buxaari li ñu xalaatoon ñoom seen problème la. Ñun suñu problème mooy que xadisu Buxaari benn bu ci nekk dañ koy xoolaat, xadisu Muslim, Tirmizi, Abu Daawud, bu si mënti doon, Alkaafi bu Kulayni wala al Istibsar wala yeneen ci chia yi, dañ koy xool benn bu nekk, jamono bu nekk, di vérifier ba mu wér na wala wérul.
Ku nekk ya nga am responsabilité, jam génération bu nekk dañu am responsabilité vérifier seeni hadis, natt ko ak alxuraan. Kon nañu bàyyi yooyu. Bare na lu ñu teg yonent bi. Wax bi du mën a gudd trop, mais dama joxe quelques exemple la ñuy wax ci yonent bi concernant waxyu bi. Ñu ne bi mu duggee ci xunt bi, Jibril daf koo feeñ, daal koy naj. Bi mu ko najee ni ko iqra, mu ne ko ah, man de duma kuy liir, kuy jàng. Mu ne ko jàngal, mu ne ko duma kuy jàng. Premièrement, alxuraan du waxu Jibril bu muy wax conversation Jibril ak yonent bi. Alxuraan waxu Yàlla la boo xam ne dafa jógee ci xadratu ilahiya, fa la ko Jibril di jëlee. Fi ko Jibril di jëlee, leeru yonent bi moo koy jox Jibril ci xadra bi foofu. Jibril wàccee ko si bachariya yonent bi fii ci kaw suuf pour que bachariya bi ñu mën a recevoir alxuraan, pour que moom mu mën ko transmettre doomu aadama yi. Kon yonent bi ci boppam moo njëkk jot alxuraan Jibril, te yonent bi ci boppam moom mooy jox Jibril alxuraan, mais en tant que leer, pour que Jibril nekk un agent boo xam ni comme faculté yonent bi la, dafay wàccee alxuraan bi ci bachariyam. Loolu mooy waxyu bi. Mais pour que waxyu bi am, il faut que yonent bi ci boppam mooy njëkk a rañaan. Maanaam yonent bi mooy l'agent bi wàccee Jibril pour muy indi alxuraan, mais nekkul rek koo xam ne dafay toog ci benn xunt, jékki-jékki am lu ko feeñu, mu tiit, xamul ba xam jinne la, xamul ba xam malaayika la, xamul lu mu doon, mu tiit bëgg a xaru wala daw fekki Xadija naan ko li ma gis xaw ma lan la, sàng ma. Kooku yóbbu ko ci cousin boo xam ni catholique la, kooku daal koy expliquer ni ko li nga gis lii la. Loolu yëpp ay kàcc la, dara du ci dëgg. Fu ngeen ko mënti gis ci téere, ku ko mënti bind, xam leen ni loolu amul, dañ ko inventé. Yonent bi moom moo rañaan, moom mooy wàccee. Jibril daf koy indil ci bachariya, mais yonent bi moo ko koy jox ca ufuqul mubin, ci degré kaaba qawsayni aw adna. Foofu la yonent bi di yore ak alquran. Arrahman allama alquran, xalaqa al insan, allamahu al bayan. Kooku moom mooy alquran. Noonu la alquran wàccee. Waaye histoire bi ñuy nettali di ko tari depuis des siècles, dara nekku ci, demeewul noonu. Loolu tamit il faut ñu xam ko. Leneen li ñuy wax ci yonent bi lu bare bare wax nañ, bokk na si ñuy wax ni benn jour Iblis daf ko fekk, daal koy indil benn aaya alquran, fekk waxu Iblis la, moom la yaa ayatul gharaniq. Loolu moo inspiré woon saay-saay boobu ñuy wax Salman Rushdie, mu bind les versets sataniques. Hadis boobu am na ñu ko wéral, ñu ne daf yéen dafa jot ay xamul, xàmmewul entre li seytaane indi ak li Jibril indi. Lii yëpp mi ngi jógee si nit ñi nga xam ne comprendre ñu dara ci affaire wax yu. Dañu defe ne wax yu seen produit de leur imagination moom mooy wax yu bi nga yonent bi di jot. Ñu ne kon dafa yor ay ayatul xanaan. Beneen bi, ñu ne yonent bi daawul yemale ay soxnaam, dafa doon xamal ñeneen ñi que moom kii la gën a bëgg. Jarul may wax ay tur parce que c'est pas ce qui est important, mais kii la gën a bëgg, kii la gën a bëgg, alors que Yàlla dafa wax ci alxuraan bu ngeen mënta yemale kon na ngeen yem ci benn jabar. Moom mu yor ci 11 ba 9, waaye mënul yemale, dafa leen xamal ñoom ñëpp ni kii laa gën a bëgg. Loolu amul. Ak yeneen ak yeneen. Abu Talib bi nga xam ne moom moo doon yor yonent bi, Abdul Mutalib bi ma leen waxoon ne laa leen wasi la woon, xujja la woon. Bi mu fi jógee, lenge bi Abu Talib moo ko yor. Abu Talib tamit xujja la woon, moom moo jur Aliyun. Abdallah ak Abu Talib ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñoo bokk martaba. Ñu ne Abu Talib nanguwul gëm yonent bi. Abu Talib dafa protéger l'islam ba fi mu egg. Abu Talib moom moo protéger l'islam, moo Khadija. Bu dul woon ñoom, islam bi du jóg. Ñu ne Abu Talib gëmul yonent bi, ba yonent bi fekk ko ci lalam muy sukuraat, mu ne ko tuubal, mu ne duma tuubal, lan lay wax sama mbokk yi? Loolu yëpp dañ ko fabriqué. Lii ma leen di wax yëpp, Bani Umayya yi ñoo ko indi, ñoo créé lii yëpp. Nit ñi continue. Loolu nag dafa jot nag léegi ñu jàpp, ñu jël seen crayon, ñu seetaat téere yi, essayer corriger loolu yëpp, dindi ko. Problème bi foofu la jógee. Problème bi c'est pas diw wala diw wala Moustapha Diakhaté wala Oustaz. Problème bi mooy que jullit yi dañu war a xoolaat seen téere yi, ñu nattaat seen téere yi, ñu corriger waat seen téere yi. Fi mu tel ni bu ma neexoon mën naa toog fii di citer lu ëpp ay téeméeri mbir yoo xam ne dañ ko wax ci yonent bi, di ko nettali bés bu nekk, te yëpp ay kàcc la. Waaye li ma wax nii mooy élément yu fondamentaux la, loolu bëggoon naa ci jaar. Kon jarul may guddalaat wax ci. Maa ngi leen di sant, di leen di gërëm. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kun li waliyika alxujja ibn alxasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadihi saati wa fi kulli saa waliyan wa xaafizan wa qaidan wa nasiran wa dalilan wa aynan xatta tuskinahu ardaka tawan wa tumatiahu fiha tawilan bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Sakho.